Xibaar yi faat ñu tàmbalee ko ak waa M2D di réagir ci sortie bi nga xamee ni njiitu réew mi defoon na ko fi. Mouvement bi nag jàpp ni moom président de la République dafa war a analyser situation bi ak responsabilité bu mu jàpp ni lii daal ab donnée passagère la woon rek, te ay menaces yi nga xamee ni yëkkati na ko lu newul loolu moom moo koy fay. Ñoom nag ñi ngi wax njiitu réew mi daal mu jël hauteur, bañ a fexe bàyyi genre commentaire yu ne mel. Mouvement pour la défense de la démocratie tamit, ci communiqué bi nga xamee ni génne nañ ko démb, ñuy laaj ñu libéré seen ndaw yi nga xamee ni teg nañ leen loxo ginnaaw manifestation yooyu fi amoon ci mois de mars bi ñu génn. Ñu wax ci faatub ñeenti bébé yi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Expert incendie, ancien commandant sapeur pompier di Amadou Diop di ñu xamal ni fii ci Ndakaaru ñaari hôpitaux kese ñoom ñoo fi assuré seen maintenance ci seeni dispositif incendie. Dañ koy teewlu ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatia.
Démb ci samedi ji ci suba dafa am tiis bu metti bu xew daara Linguère. Hôpital Magatte Lô la service pédiatrie bi lakk ba rey ñeenti liir, ñaar ñi am ci ay gaañu gaañu yu metti. 3 weer ci gannaaw, hôpital centre de santé bu Gaspard Camara ci Ndakaaru lakkoon na te jëluñu ci ay mesures. Lii nag dafa war a tax ministre bi yor intérieur ak protection civile ak ministre de la santé jël seeni matuwaay pour ñu xoolaat sécurité incendie ban dayoo lay am ci biir hôpitaux yeeg établissement de santé yi. Ñu xool directeur établissement sanitaire yi lan lañ war a jëlee sécurité incendie. Ba it nag ci règlement boobu ñu bind ci lu am solo: ku ci respecté wul règlement bi, responsable bi ci respecté wul règlement bi, yan daan la ñu war a teg ci sa kaw. Règlement bi nag jël na ay firnde yu wóor. Xool na d'abord ca ba ñuy naal hôpital bi, maanaam ca conception ba. Xool na bañ koy tabaxee nan lañ ko tabaxee war a mel. Xool na nan lañ ko war a occuper, nan lañ ko war a utiliser. Xool na loolu. Fu mel ne Ndakaaru, ñaari établissement santé yoo xam ni ay centre universitaire lañu, mooy Fann ak Dantec, ñoom rek ñoo fay toppatoo seen moyen de secours incendie yi régulièrement. Ñoom ñoo koy saytu, di ko xoolaat, di def maintenance bi annuellement, muy waa hôpital Fann ak hôpital Dantec. Yeneen hôpitaux yi nekk Ndakaaru yépp kenn defu ci lu demee noonu.
Journée mondiale xeex bi nga xamee ne lañu jagleel paludisme nag, démb dañu ko doon amal. Sénégal nag am yéene fii rek 2030 éradiquer feebar boobule, ñu mu fas yéene ci sukkandiku ci nouvelle technologie boobu ñuy woowee LAMP. Ci leeral dañ ci teewlu reportage Pape Farañing ak Youssou Baro.
Jéego yu mag nemmeeku ci xeex li nga xam ne moo nekk jàngoro yu sibiru. Résultat bi buñ ko amee, stratégie globale bi nga xam ne teg nañ ko te acteurs yëpp dugal ci seen loxo moo tax.
Tey jii ñi doon am sibiru bi, mun naa ne buñ tolloon ci 100, wàññi nañ ko au moins de 9 %, avec plus de 48 % de la réduction du nombre de décès. Et là, il faudra s'en féliciter.
Waaye nag des na leen ay jéego yu bëri ngir fexe ba dàq lii di sibiru ci Sénégal fii ak atum 2030.
Nous devons consolider les acquis, mais aussi et surtout.
Danoo war a dëgëral bu baax li nga xam ne moom lañ jot a am ci xeex bi, accéléré nag contrôle yi ci zone yi nga xam ni risques yi dañ fa rëy lool ngir am objectif yi fii rek 2030. Askan wi nag am nañ rôle bu mag buñ ci am, moo tax nag maa ngi leen di woo bépp initiative buñ def ngir xeex nag lii di paludisme. Kon nag ñoom ñëpp nañ ci taxaw, bu ko defee jàngoro yi sibiru jóge fi ba faaw.
Efficace contre le paludisme.
Ñoom ñu jàpp ne ak appareil bii di làmp dina gën a yombal lii di xeex bi.
Technologie bi nga xam ne mooy lampe, buñ ko dugalee ci système bi, yóbbu ko au niveau des structures sanitaires, mu fo dooleel yi fi nekkoon, benn cas dootul échappé. Donc cas yëpp dana leen faj te benn cas dootul échappé en matière de prévention. Donc day tax Sénégal agenda bi ñuy jël pour ne dañuy xeex éliminer paludisme fii ak 2030, moom am nañ ci yaakaar que tey buñ ko li bu gaa yi jàppee rek, sibiru mën na fay jeex d'ici 2030.
Gannaaw cérémonie bi, ñu daal leen jox ñett ci ay camions yu mag, lépp rek ngir fexe yombal xeex bi ci jàngoro yi sibiru.
Dañuy dem Pekes, département Tivaouane. Foofu nag askan wa fay yeewoo dañoo woo seen autorités yi rek ngir ñu jóg ci ñàkkum ndox bi nga xamee ni moom la ñuy jànkonteel. Boole ci tamit njëgu mètre cube bi dafa yokk, jóge ci 175 francs dem ba ci 250 francs. Loolu tax ñuy naqarlu gestion forage boobule, bëgg nag ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ka jàpp Sugeer, Njukki Dakar, Xaagaan, Yendaxeen ba Tibaar di dëkk yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Pekes. Dëkk yi day jamono yi dañoo am jafe-jafem ndox, ndaxte forage bi nga xamante ne moo daan nandal dëkk bi daanaka dafa nekk ci ay jafe-jafe, ndox amatul. Te nee nañ forage bi biñ ko tegee ci beneen société, facture yi dafa gën a cher.
Pekes ak li ko wër amuñu salaire, ay baykat lañu, dañoo bëgg mbayum noor. Ca it ak daaw dik fekk nu jënd mètre cube 35 dërëm, mu di def ko 50 dërëm, en plus mu defoon TVA 18%. Loolu attanuñ ko, mënuñu ko, ay baadoolo lañu te duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg.
Soxna Waly Thiam mi nga xamante ni moom moo yor kàddu jigéen ñi ne nag jafe-jafem ndox mu tar la ñu am jamono yi, ba tax ne nee nañ askanu Pekes ak dëkk yi ko wër ñëpp a sonn.
Dañ daan def kër gu ne jigéen ju fa nekk fay 100 te mosuñu noo coupé ndox. Ñuy dem ba Yàlla dogal ñu yokk indi ay facture, mosuñu noo coupé ndox. Tey ñu dem ba indil ñu facture ay 55 000. 55 000 nag bënuñu ko, waaye dañu ko mënul, bëgguñu ko. Aquatech nañu dem. Bu doon courant la tey la ñu yokk, du ñu jox doxu ñaxtu, duñu ci wax, ndax boo mënee fay taal, soo mënul nga jënd sa sondel taal. Ndox nag doon na loo xamante ne mënut a ñàkk ci doomu aadama.
Pekes daanaka ñu ci bëri nag fii ci mbayam dër la ñuy yëngu. Forage bi moo leen daan jàppale, waaye nee nañ bi mu amee jafe-jafe ba léegi seen projet yu bëri dafa taxaw, rawatina ndaw ñi nga xamante ni dañoo jóge woon Ndakaaru ñëw fii doon liggéey si.
Dañuy wax ci coowalu suuf bi nga xamee ne ña ngi koy faral di nemmeeku ca Rufisque, diggante Tivaouane Peulh, Jaxaay, Bambilor, Sangalkam yenn. Gis nañ ni nag xeex bi dafay faral di tar ci diggante autorité yi, askan wa ak promoteur immobilier yi. Lan moo ko waral? Ci leeral ñu teewlu ci reportage Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Image yi njàqare yooyu lu ñuy faral di gis ci Tëngéej la. Département bi, coow lu jëm ci wàllu suufa daf fi bëri lool la. Ñenn ci askan wi nga xam ne ñoo ko dëkkee, saa su nekk ñuy jóg di yuuxu ne daa am ñuy bëgg a nangu seeni suufa. Bi ci mujj mooy njabootu El Hadji Ousmane Mbeng. Lépp nag mu ngi doore ci dossier bi nga xam ne ñu ngi ko duppee 94 milliards.
Comme titre foncier 1451 a été immatriculé en 1956 par qui? Par Ousmane Mbengue et consorts, maanaam famille Mbagour Diagne. Ce terrain en question, maanaam dañ si dund loo xam ne lu metti la. Ku causé loolu, ku ñuy wax SAIM. SAIM Djily Mbaye moo ko moom, de connivence avec son cousin, l'ancien président de la République, muy monsieur Abdou Diouf. Mu présenté kooku def par décret présidentiel, exproprié ko. Ku mu exproprié? Xam nga Djily Mbaye exproprié la exproprié, alors que les véritables propriétaires ñoom amuñu si dara.
Beneen coowal suufa boo xam ne mu ngi door ci atum 2017 fële ca Tivaouane Peulh. Njaboot yu bëri ñu daal di toj kër yoo xam ne daal di nañu koy tabax, sànni leen ci mbedd mi. Ginnaaw xeex bu yàgg boo xam ne ñu ngi koy amal te amuñu ci benn yoon ndam, collectif bi nga xam ne moo leen ëmb nag di xamle ni 20 hectares yi nga xam ne njiitu réew mi moo leen ko digoon ci atum 2019, dinañu ko jël, mu neex mbaa mu naqadi.
Ay citoyen lañ nag, xam nañ lan mooy droit citoyen. Résistance dafa bokk suñu constitution. Donc fi ñu taxaw nii, ku nam jël suuf si, ku doon victime yi, da ngay jaar suñu kaw néew jël suuf si. Par nañ pour joxe suñu bakkan, bañuñ si dara nag.
Lii daal nekkul lenn lu dul ak jaay doole goo xam ne ñenn ñi nga xam ne ñooy liggéeyal état bi ñoo koy jël di ko teg ci kaw njabootu lébu, ñoom ñi nga xam ne ñoo moom suuf si daal di koy donn ci seeni maam.
Dañuy toog bu yàgg rek gis ne administration bi ñëwoon daal dafa xëy rek dajale ay bagaasam ak i pexeem lal ko. Ku mu oo nit ku nekk jox la këyit ne la famille tey jaay na la, oo jox la këyit ne la boo état ko jël. État mënul jël ay suuf sans modalité ni frais, que loolu ak sàcc gu ñu orchestre la.
Ak njubadi nag moom ay li yéwén da cee bari trop, te njubadi gi ëpp na sax ni ñu koy xalaat. Mais njubadi gi dafa dugg même ci administration bi, njubadi dafa dugg même ci niveau mairie.
Jafe-jafey suuf yi nga xam ne nag dañu koy faral di nemmeeku lu bëri, léeg-léeg dafay mujj ci taabalu ñi nga xam ne ñoom ñooy war a àtte, wante dossier yooyu le day mel ne dañu ko fàtte. Tey ji nag njaboot yu bëri ñoom ñu ngi xamal ne dinañ defal seen bopp justice.
Ça ne passera pas parce que nous sommes le Sénégal là, c'est un pays de droit. Alhamdulilah, te foofu ñu ngi profité di sant suñu justice, di gën a amat suñu am confiance.
Parce que ñoom ba ñu songee terrain bi di def lu leen neex, ñu doon song du bu justice rendre suñu justice. La SNHLM xam na ne xel na moom li muy joxe moom ko moo sax il est incapable de donner des actes notariés. Lan lay joxe? Des permis découpés sur un titre privé. Il faut être la SNHLM pour le faire. Seul le président, amatuñu interlocuteur bu ñu mën a waxal ku dul le président. De ñu ngi koy interpeller directement. Mënatuñ toog sama waay ñoo ñu ñëw di jàkkati suñu suuf, bu ñu fa demee ñu ni menacé, mais loolu la wax ne ça suffit.
Ngir nag daal di jox ñëpp kàddu ngir askan wi mën a xam jafe-jafe yi suuf yi nga xam ne moo nekk ci département bi, jéem nañu jokkoo ak service yi nga xam ne ñoom lañ ci tuumaal ak yenn kuréel yi, wante nag jot leen mbaa wax ak ñoom doon lu jafe lool la.
Actualité internationale, Modou Fall, ñu tàmbale ko ak Tchad.
Waaw, fa la ñuy dooree kon Cheikh Tidiane Diaw, nga xamante ni foofee militaires yi bañ nañu lépp loo xamante ni moo di wàllu négociation ak rebelle yi nga xamante ni ñoom la ñu jàppee ni ñoo amal cong gi nga xamante ni sax nga xamante ni moo nekkoon seen président di Idriss Déby ci la faatoo. Ñoom nag responsable l'armée ba rek nee na waxtaan mënul am ci seen diggante ak rebelle yi. Leeral li ñu ànd ceeg Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ci réewum Tchad, junte bi dafa lànk ne duñ waxtaan ak rebelle yi. Ñoom nag ñu ngi ko xamle dibeer gi ne duñ waxtaan ak benn yoon rebelle yi nekk ci Front pour l'alternance et la concorde. Groupe boobu ñaari ay bés a ngi nii ñu ngi amal ay cong jëmale ko ci régime bi. Groupe boobu sax ñu ngi leen di tuumaal ne ñoo faat maréchal bii di Idriss Déby. Moo ne sax samedi bi ñu génn, chef rebelle yi dafa fesaloon ne noppi nañ ngir waxtaan ngir jàmm dellusiwaat fële nga xam ne nii moo di ca Tchad. Ki yore kàddu Conseil militaire de transition di Azem Bernandoa Aguna dafa xamle woon ne du seq ak waxtaan ay rebelle yoo xam ne nii nekkuñ ci yoon. Ci communiqué boobu sax mu dolli ci ne pare nañ ngir coopérer ak Niger ngir ñu jàppale leen ngir ñu teg loxo kii di Mahamad Mahadi Ali mi ñu jàpp ne dafa daw làqutu ca Niger, moom mi sax weddi ko ci ay simili yu néew. FACT di ab groupe boo xam ne ni ay militaire lan, ñu ngi leen tàggal atum 2016 ba léegi. Ñoom nag ci 11 avril dañoo dugg ci gànnaaru réew ma jëm ci bët saalum ba. Ñoom nag ñu ngi féete woon 200 jàpp 300 kilomètres la ñu nekkoon ca Tchad, rawatina ca nooru Njamena. Ñoom nag altina bi ñu génn yemook 19 ci weeru avril, armée bu Tchad dafa xamle woon ne yàq nañ dëkkuwaayu rebelle yi ba rey si 300 ci ñoom. Porte-parole ba ca ëllëg sa daal di xamle ne kii di Idriss Déby moom nag faat nañ ko, moom mii nag def na 30 at ca pouvoir ba.
Mamadou Moustapha, jërëjëf. Centrafrique, jàpp leen ni kon kii fa newoon ancien ministre itam di ancien président bu RDC di Désiré Bilal Kolinga, ñu ne nag moom faatu na ginnaaw bi mu am 64 at, gannaaw ab bopp njabootam xam ne li ni mel. Moom nekkoon jëwriñ yu ñu dénkoon ndaw ñi ak wàllu tàggat yaram yi ci kon présidence su François Bozizé. Désiré Kolinga nekkoon na candidat ci ñaari élection présidentielle ci atum 2015 ak décembre gi ñu génn. Ca Somalie mu am ay tension yu métti ca Mogadiscio ci diggante troupe loyale bu président bi ak ñi nga xam te ni ay fippu lañu. Dibeer gi nag kon capital ba foofu lay ñoom ñee ñu laale. Soldats yi sax ñoom la ñuy ñaawlu wala ñi nga xam te ni jàppee nañ leen ay fipp du soldat mutiné. Ñoom daal jàpp nañ ni kon 2 at yi nga xam te ni moom président ba yokk na ko ci ay mandaam lañ jàpp ni du yoon. Loolee waral nag kon crise ba am foofule, ñu jàppee ko crise politique. Ñoom président bi kon jàpp nañ ni li nga xam te ni rek moo di mandaam jeex na te élection amut, mu yokk ci 2 at. Drame ca Méditerranée di jëya, ñu gis ONG SOS Méditerranée daal di xam ne ni dañoo gis ay néew ca waaxu Libi yi, koor yi toll ci 10 ci ab bato daal lañ ne bato boo xamante ni mbuus la. Ñu ne nag kon ñooñee jéem nañu yónnee li nga xamante ni moo di nataal di détresse ngir ñu dimbali leen. Boo dee xool ñu nga toll ci 130 ñoo newoon ca boobule bato ñu jàppee bato mbuus, waaye kenn ci ñoom dundul ndax kenn dimbaliwu leen. Navire wi di Océan Viking moo xam ne li ni mel. France foofu lay 5000 doomu aadama ñoom ñoo daje ca Paris la ñuy ñaawlu, ñu ne nañu doxalee li nga xam te ni rek moo di procès bu Sarah Halimi. Moom sax la ñuy réclamer ne ca yoon def yoonam. Mobilisation boobee rek kon gannaaw bi nga xam te ni cour de cassation ca mi avril dafa daa doon dàq mboolem responsabilité pénale boo xam te ni ki faat ndaw soosu lay ca atum 2017 ca Paris. Ndaw si nag juive la, Ñu ngi ko faat ci atum 2017. Jeexale Covid 19 ca Inde. Foofee yëf yaa ngay gën a wulee ñaay. Lu tolloo kon 8025 doomu aadama ñoo am mbas mi ci altine tey jii. Boo dee xool mbas ma foofu lay ñu duppee double variant indien, mu ngay defi loraange ca réew ma. Cheikh Tidiane Diaw, fi ñu yemale xibaar biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall, fàttali moo fi gënoon fës ci xibaar.
Jërëjëf Mamadou Fall ak Cheikh Tidiane Diaw ci xibaar yi. Info Matin day wéy ëllëg incha Allah à partir de 6h30, ñaareelu numéro bu semaine bi ñu dugg, muy semaine 26 ci weeru avril bi. Ci la xibaar yi di dellusiwaat à partir de 6h30. Léegi léegi ñu soobu ci jàngat bi ak Alaaji Daouda Mine.